Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax a baax, alhamdulilah. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Voilà, am na ay courrier yu fi ñëw, ñu bokk faciliter seen borom pour ñu mën a valider seen ay AdSense, pour étape bu mën a jàll, ñu commencé récupérer seen xaalis. Voilà, comme ni ngeen ko xamee, yu AdSense bi, su fekkee validation bi defoo ko, doo mën a fayee ko sa xaalis. Même bu fekkee yaa ngi monétiser seen YouTube, yaa ngi gañ xaalis, da ngay am jafe-jafe pour récupérer xaalis bi. Il faut nga dem validation li nga xamante ni mooy code secret. Code secret bi nag, soit comme nii mu ñëw nga jot ko, lettre la nag, courrier buy jaar poste. Des fois ñu bëri dañ ma koy poser question, xam naa yàgg nañ ko wax, mais comme li ñu wax rek, répétition pédagogie la. Voilà, courrier la boo xam dafay jaar poste. Bu ñëwee, am na benn code boo ko bébu si nekk, nga mën koo jël pour valider li nga xam mooy sa compte AdSense. À défaut nga mën a jot li nga xam mooy courrier bi, il faut nga demander ko, il faut ñu envoyer la ko ba quatre fois. Suñ la ko envoyé quatre fois te mënoo ko jot, te intervalle envoi yooyu 21 jours lay nekk. Maanaam biñ la njëkk nee sa AdSense da nga ko war a valider, envoyé nañ la code bi, nga toog 21 jours gisoo ko, te fekk na peut-être yow adresse bi nga def moo baaxul, nga renvoyé waat, mu toogaat 21 jours, nga renvoyé waat, toogaat 20, nga ba mu nekk 4 fois, ci ngay soog nag mën le nga si la ñuy soog ñoom accepté ni yow am nga jafe-jafe pour jot code bi. Su boobaa nag léegi ñun la kon da nga ñuy envoyé sa carte d'identité mu remplacer code bi. Mais loolu suñ la envoyé wul ñoom code bi 4 fois te jotoo ko, duñ ko nangoo def. Voilà, léegi nag moo tax système bi ñu facilité ko comme pour nit ñi mën jot seen code ci benn envoi rek, nga mën jot sa code benn yoon wala ñaari yoon. Léegi tam am na loo xam ne bëgg nañ ko préciser tuuti, mooy ñi nga xam ne dañuy demander 21 jours jot te fekk dañoo def adresse bi ma joxe. Su 21 jours jotee, bu leen defaat renvoi, bàyyi la noonu, code bi dina ñëw. Parce que courrier bi passé, am na ci 5 courrier yoo xam ne ay répétition la, comprendre nga? Voilà, mooy ay ñoo xam dañoo yàkkamti, def nañ boîte bi, toog nañ 21 jours jotuñu code bi, ñu dem demandé waat code bi. Te yow yaa ngi même boîte bi nga def, code yi de si ñëw, wala adresse bi ñu la jox, code bi dina ñëw. Wax naa leen fii ak deful 45 jours, comprendre nga? Voilà, y a pas de problème. Voilà, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, sinon dafay répété wu lu bari, te loolu après baaxul tam ci liggéey bi. Ñu bëgg ñu xam ko tam dina si baax. Leen lu nekk bu ñu ko tegee neen, utal ko ay règlement wala ay normes, su ko ñëpp respecté rek, mbir mi day yomb, day dox, te mën naa dox lu yàgg di fonctionner pour ñëpp, nekk avantage ñëpp. Mais bu ñu koy commencé di ko utiliser abusivement rek, noo xam ni bokkul ak ni ñu ko tërale, loolu mën na am bala muy yàgg moom ay jafe-jafe ci am. Bu ko defee ñëpp maase ci yem. Voilà, te système bi bu amee problème tam mën na impacté ñu bëree bëri, parce que ñu bëri dañ koy utiliser di si jot seen courrier AdSense. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Képp koo xam ni da nga def adresse boîte postale bi ma joxe, date bi ñu la envoyé courrier nekkul nag date bi nga defee adresse bi de, parce que def adresse bi taxul ñu envoyé la courrier. Mën nga def adresse bi 6 mois ñu lay soog a envoyé, parce que su fekkee da nga créé AdSense bees, def adresse bi, jot envoyé guñ la, da ngay toog ba def validation identité ba ñu war la envoyé. Mais à partir daal date bi ñu ne envoyé nañ la courrier bi, date tel, war nga see jot. Boo jotee nga validé, nga commencé compter. Fii ak deful 45 jours, bul dem di demander waat beneen code. Code bi dina ñëw incha Allah rabbi. Voilà, heure bu fekkee dafa am jafe-jafe, ñun bala du maanaam du ngeen ñu ko signalé, ñooy ñëw ne leen loolu am na jafe-jafe, léegi neneen nii la ñuy def. Bu ngeen fàttali ko, ba mu amee problème ci poste bu parcelle bi, dañoo ñëw ne foofu dafa am problème, ñun di beneen système. Voilà, bu amaatee problème, ñun dinañ ñëw wax ko. Moo tax soxlawul kenn di yàkkamti di demander demande yu bëri te fekk adresse bi nga def, après ñu envoyé ñaar ñetti courrier dem nekk même courrier bi. Loolu tamit amul xorom daal. Loolu ñu si bàyyi xel baax a baax, dina ci am solo. Voilà, léegi nag xam naa balaa ñëw ci courrier AdSense bi, am na loo xam tamit xam naa, mais loolu mi ngi concerné waa formation bi. Comme ni ngeen ko gisee, formation YouTube Elite Gold bi, Lacoste bi ñu sol nii, bu ngeen gisee moom lañ ci def effigie bi, parce que mu nekk formation ba mu am solo la. Képp koo xam ne yow yaa nekk di wëral sa bopp mbirum YouTube ba tombé suñu vidéo, kooku mooy nekk koo xam ne moo gën a passionné pour réussir ci YouTube que plutôt ki nga xam ni leneen la doon seetaan, publicité bi ñëw feeñ à côté rek, mu cliquer ko pour curiosité. Ñooñ des fois peut-être YouTube bi intéressé wu leen dëgg, donte dañuy bëgg pousse nit ñi, ñi nga xam ne xamuñu YouTube, intéressé wu leen, pour mu intéressé leen, ñu xam ko, mën ko découvrir, gis ni temps bi ñu doon perte kat ci internet bi, ndekete yow am na leneen nekk à côté lu ñu ci mënoon def, mën ci am ay revenu. Comme ni ma ko waxee rek, voilà, bu yàggul si Wolof Tuto bi mu ñu invité, Boubacar, ñu koy remercier bu baax, di ko nuyu. Li ma fa waxoon rek, maanaam yow da ngay cliquer ci internet di lire ay page wala ngay cliquer ay vidéo di seetaan, soit TikTok wala YouTube. Yow tam da ngaa war a fexe ay nit di cliquer sa ay vidéo tamit wala di lire ay page ci sa ay site internet, ñoom ñuy gagné maanaam ci yow li ngay seetaan, yow it ngay gagné ci li nit ñi di seetaan, mu nekk win win. Waaw, rokki mi rokkaani. Voilà, mais bu fekkee yow da nga nekk ci internet yi, yow féetewoo seetaan dong dong dong, comprendre nga? Voilà, loolu moom je crois wasting time la tudd ci anglais. Waaw, perte temps, te perte temps tam baaxut. Voilà, te ñu bari dañuy perte temps. Loolu sax ñu defaale la beneen kii di si defaale alerte. Gars yi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax.
Ñi defar kii réseaux sociaux yi, ñi ko defar, maanaam nekkul rek dañoo tëb defar ko, déedéet. Maanaam ay nit ñoo xam ni seen xel dafay seen xel wala seen xam-xam dafa xarañ ba pare dafa màcc ci doomu aadama yi ni ñuy fonctionner, doomu aadama yi ni ñuy comporté woo, doomu aadama yi yan habitude lañ am, doomu aadama yi lan moo nekk seen faiblesse, lan moo nekk seen point fort, lan moo leen di xëcc, lan moo leen di pousse, lan moo leen di téye. Dafa am ay nit ñoo am ci àdduna bi, ay borom xam-xam yu mag lañ te ci loolu lañ jàng, maanaam psychologie doomu aadama dañ ko xam, comprendre. Ñooñ nag si gars yi bu ñuy defar réseau yi, xam-xam ñooñu dañ ko si utiliser. Ngeen bàyyi ci xel, lépp loo xam ne daf lay téye ci TikTok, TikTok defaraale na ko ci TikTok, loolu bàyyi ci xel. Lépp loo xam ne daf lay téye ci YouTube, surtout YouTube Short, YouTube normal sax peut-être ay recherche mu fay gën a bëri nit ñi lu ñuy seetaan, mais YouTube Short nga xam ne moom TikTok lañ copier, lépp loo xam ne daf lay téye ci plateforme bi, xam-xam yooyu dañ ko see mooñaale, comprendre nga. Fil actualité bu li nga xamante ni mooy Facebook dañ ko ci mooñaale, Instagram dañ ko ci mooñaale. Algorithme yooyu dañ leen di def comme nit yi ni ñuy xalaatee, dañ koy xam. Loolu ñu ko defar dañ ciy intégré loolu pour nga nekk ci fil actualité Facebook wala Instagram wala bu YouTube Short wala bu TikTok, nekk ci di défiler, di xool vidéo par vidéo, xool intéressé nga pousse, xool intéressé nga pousse, nga mën faa def une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps te doo ko yëg, du dara. Te après 4 heures de temps yooyu boo ko défilé si plateforme yooyu, après nga toog ba nga défilé ba sonn nag, défilé ba sonn, ah, daal teg sa téléphone pause tuuti, parce que wengulu nga benn instant di xool, di xool, di xool ba sa loos bi di metti te yëgoo ko, parce que yaa ngi defee neen wala nga sëgg nii concentré wu, wala geste da ngay def benn geste ba pare boole si nga xooj sa bët yi nii, doo xef, doo def dara, parce que dafa am lu ñu defaraale ci yooyu yoo xam ne yow ñoom xam nañ yow ni ngay sa cerveau muy fonctionner, ñu jël ko utiliser loolu pour téye la. Maanaam dafay mel dañ la hypnotiser, dafay mel dañ la hypnotiser. Nit ñi boo xoolee bu ñu yoree seen téléphone yi, bu ñu yoree seen téléphone yi nii nekk si li nga xamante mooy TikTok, ngay xool, mën nga leen romb nuyu leen, duñ la nekkul faale wuñ la de, comprendre. Da nga naan waa ji maa ngi ko romb nuyu ko, mu téye téléphone, faale wu ma. Xam nga ñaar loolu la ñuy wax, mais en réalité déggu la, parce que ay noppam, comprendre nga, maanaam dañ ko hypnotiser ci li nga mooy TikTok bi, bët yi dañ ko hypnotiser TikTok mi, xel mi lépp lépp. Bu fekkoon loo mën a gis la, ay fil lay nekk. Dafa mel ni dafa am ay fil, filu écouteur bu ñu def fii, branché ko téléphone bi, jël benn fil branché ko ci bët bi, branché ko téléphone bi, jël ay fil yu bari branché ko ci cerveau bi, branché ko téléphone bi. Léegi kooku bu defee nii ci téléphone bi, nga romb ko di wax ak moom, nga koy nuyu, du la dégg, da laa déggul, bañu laa nuyu mais déggu la. Loolu nag pour nga ciy mucc mooy nga xam ko, di ci bàyyi xel. Su fekkee xamoo ko, bàyyi woo ci xel, victime ngay nekk. Dañ lay hypnotiser, nga téye téléphone bi nii rek, téye téléphone naan xoo jindi téléphone bi. Li gën a bon si ay bët mooy tax ñuy tax ay verre nii, parce que doo xef, te bët warta toog lu yàgg te xeful. Naa wax ci benn vidéo, bët dafa war di tooy, dafa war di lubrifier wu, bët dafa war di tooy tout le temps. Loolu moo tax ngay xef, di xef, di xef, di xef, parce que xef bi day tooyal bët bi. Bët bi mooy tax du am problème, parce que bët presque graisse la rek, voilà. Léegi nag yow boo fixé ci téléphone nii ngay def, nga jékki-jékki yow oh jékki-jékki mun nga fa nekk 4 heures de temps doo ko yëg. Après nga pare nag sonn, def nii, nga gis ni sa wet gaa ngi metti, nga commencé fuddu, daal di def nii, di soog a xool nag lan moo xew ci li la fi la wër quoi, lu fi xew, comprendre nga. Boo réfléchir, 4 heures de temps passé na te amul dara lum la jëriñ loolu da laa divertir. Loolu c'est très important ngeen bàyyi si xel, lu ama ama am solo la, bàyyi leen ci xel. Réseaux sociaux yi, boo jëlul sa temps yow di maanaam di ko utiliser utilisation bu efficace, maanaam boo dundee 50 ans, 25 ans yi ci réseaux sociaux yi nga koy passé te du la jëriñ dara. Yeneen 25 ans yi ngay passé ci yeneen activité nga xam ne mënut a ñàkk, dem di lekk, di julli sax. Léeg-léeg am ñoo xam ne mën nañ ci coller bu waxtu bi day passé, i julli yee julli jot na, soo ko teg fii fekk passé na, comprendre nga, yaa ngi ci réseau bi ba julli passé na. Voilà, lu bëri nit da koy war a def, léeg-léeg day passé mu soog ci rendre compte. Voilà, loolu c'est très important ngeen bàyyi ci xel. Ku ko xam nag mënoo ko def, am na application yoo xam ne peut-être boo ko wëree ci application ci Play Store, App Store yi nga ko gis, yoo xam da lay dimbali boo defee temps bu yàgg sa téléphone, mu def benn mu sonné, alerte la ne de sa waay yàgg nga ci téléphone bi, au moins nga mën a bàyyi xel. Application yi ñu ngi fi, da ngeen koy jéem a ut, ngeen installé ko seen téléphone, ñi nga xam ni duñ ci bàyyi xel de trop, te c'est très important ngeen ci bàyyi xel. Képp koo xam ni defoo leen outil de travail, Jàppal ni yaa ngi ciy perte temps, temps bu baree bari. Sa àdduna génnool àdduna yëpp nga ko perte ci réseaux sociaux yi. Ñi ko defar ñëpp, réseau yëpp a ci yam, ñi leen defar ay multimilliardaires lañ léegi, ay multimilliardaires ci dollar lañ léegi ñoom ñëpp. Ñi moom Facebook, nga xam ni ñoo moom Instagram, jënd nañ ko, kon ko moom léegi. Ñi moom WhatsApp, ñi ko moomoon ak ñi ko moom léegi, Facebook ñoo ko moom, ñoo ko jënd. Facebook ñoo moom Facebook, ñoo moom Instagram, ñoo moom WhatsApp léegi, comprendre? Voilà. Ñi moom li nga xam mooy TikTok muy chinois yi, ñi moom YouTube muy américains yi, ñoom ñëpp ñi leen ñi defar réseau yooyu ay multimilliardaires lañ ci dollar. Lan moo ko waral? Mooy fexe nañ ba xam nit ñi li ñuy fonctionner, ñu ñëw téye leen ci mbir moomu, comprendre nga? Léegi nag boo defee entreprise yu mag si àdduna yëpp di leen jox ay publicité, ñu koy wan ñooñu, parce que pour ñooñu après dañ leen di soxla pour ñëw jënd seen i marchandise. Léegi ñun nag, ñun youtubeurs yi, ci loolu la ñuy profiter defar suñuy chaîne di monétiser. Waaye nga fexe nag yow nga nekk koo xam ne da nga intelligent, nga utiliser réseau yi intelligemment. Intelligemment mooy nga leen utiliser pour développer li nga xam ne mooy sa àdduna, di ci gëstu xam-xam, di si jàng ba pare di si liggéey. Su boobaa da ngay gis nit ñi perte temps sax di seetaan, nekk ci di seetaan lu bëri. Léeg-léeg ni demee na TikTok naa nga man la, man TikTok boo si géej dugg xaw ma kan la, parce que yaa ngi nekk ci sa ay préparation vidéo, defar sa ay contenu, def ay recherche ci liggéey. Moo tax peut-être scotch boobu gars yi scotch mën na la bañ a dal soo nekkee créateur de contenu boo xam ne yaa ngi jëf affaire bi, def ko fulla ak fayda. Loolu c'est très important, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu message bi leen bëggoon a lancer waale la, ngeen bàyyi ko xel. Réseau yi c'est très dangereux ci koo xamante ni xamoo noo koy utiliser. Danger bu mag la, voilà. Moo gën a garaaw drogue bi ñuy wax nii. Réseaux sociaux yi ñoo leen gën a garaaw, ñoo leen gën a dangereux. Loolu c'est très important, ngeen bàyyi xel. Xam naa beneen affaire bu ñu bëgg tam, ordinateur, xam naa ne du pour bii nag, bi yoon nag du pour waa Galsen Tube nag, voilà, parce que waa Galsen Tube malheureusement chaque 3 mois dañu war a def tirage ordinateur, mais comme niñ ko xamee, kees ga li fa nekk comme léegi, parce que Galsen Tube pour nga dugg fa léegi 10 000 francs ngay jox ci année bi. Moo tax ñi fay dugg léegi day tuuti, voilà. Te loolu lañ ci jubloon pour réseau bi gën a sérieux tuuti quoi, parce que dafa bëri woon yoo xam ni voilà amul njëriñ trop. Moo tax léegi chaque 3 mois bu ñu mënul def tirage dañ koy pousse ba beneen 3 mois, incha Allah rabbi. Moo tax bi passé li fa nekk peut-être dafay yem, xaw a yem tuuti ci ordinateur te wala mu manqué ko tuuti, ñu bëgg a xaar mu mat benn wala ñaar au moins ñu mën ko def tiré. Ordinateur bi nag pour waa YouTube Business Elite Gold la. Waaw, mu ngeen gis nii YouTube Business Elite Gold, yaakaar na xam ngeen ko, mooy formation bi nga xam ne lancé nañ ko depuis 5 janvier bi passé, voilà. Léegi nag ordinateur bi dafa am ordinateur bu ñu yoroon fii. Ordinateur bi léegi bi ñu ko changé, jënd beneen ordinateur. Ordinateur boobu léegi moo ne woon waa communauté YouTube Elite Gold dinañ ko tirage, koo xamante ni tombé na si yow ñu jox la ko, pour ñi nga xam ñu ngi ci formation bi te yor ay téléphone, amuñu ordinateur. Parce que formation bi boo ci bëggee liggéey efficacement da ngay am ordinateur dëggantaan. Donte nag bëri nañu si dugg ñoo xam ne amaguñu ordinateur, mais ñu ngi si góorgóorlu seen téléphone def lu ñu mën, parce que am na ñoo xam téléphone tam dañ ci xarañ lu bëri li ñuy def, lu bëri lu ñuy def ci ordinateur ñoom dinañ fexe débrouiller ba def ko ci téléphone. Donte nag man ordinateur moo gën a neex a liggéey bu dee da nga nekk créateur de contenu wala ngay liggéey ci réseau yi, voilà. Léegi nag ordinateur boobu bi ñu ko tegee fii, ma xëy di ko taal di vérifier, gis ni dafa am panne. Waaw, xaw ma nag dañ koo daaneel wala ku ma laaj nga ne ma laal bo. Léegi nag ma ne comme digge woon naa leen ko ba pare, léegi ah il va falloir tam ñu ut pexe, voilà. Si lañ jëndee ordinateur bi léegi nag mu remplacer boobu, léegi dinañ ko tirer ci groupe WhatsApp bu li nga xam mooy YouTube Business Elite Gold, lu ñoom kese la concerné nag. Mais mi ngi concerné ci groupe boobu tamit ñi nga xam ni amuñu ordinateur. Képp koo xam ne am nga ordinateur nekk ci formation YouTube Business Elite Gold, ordinateur du la concerné, parce que pour ñi amagul la, ñi amagul ordinateur nekk ci formation bi, ñoom après dinañ signalé wu. Buñ koy tiir tam dinañ ko def loo xam ne publiquement la, ñëpp gis ko. Mais ñi nekk ci formation boobu kese ñoo ci mën a participer te amuñu ordinateur, voilà. Muy ordinateur HP 16 giga RAM la, voilà. Macha Allah, ordinateur bu baax la. Kooku am yaakaar naa bu dee liggéeykat dëggantaan nga, balaa 6 weer war nga liggéey ordinateur bi ñeenti yoon wala juróom yoon njëgam, incha Allah, boo ko utiliser efficacement comme ni ma wax sànq, voilà. Léegi nag ñu ñëw ci courrier AdSense yi. Bi nga xam ne moo ci jiitu mooy Makhtar Diop. Makhtar Diop, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp di Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp, balaa ñëw ci beneen bi si topp tamit, am na loo xam dinañ si ñëw, mais dañ koy defal vidéo boppam, muy clé USB yi. Am na promo màggal bu ñu ci bëgg a def, mais déterminé guñu prix. Micro yi nga xam ne moom lay enregistré nii, micro bi nii moom lay enregistré, dañ koy jaay fii. Moom tam am na promo màggal ak écouteur Bluetooth, voilà. Micro yi après dañ ci def vidéo boppam, moo gën bu ko defee détaillé ko ngeen gën a comprendre, voilà. Mais am na promo yoo xam ne fas yéene nañ ko ci def, incha Allah rabbi. Bu ko defee ñu nekk ci communauté bi mën ci bénéficier ñi nga xam ne dañuy soxla micro, voilà. Jibril Ndiaye, Jibril Ndiaye moo stop.
Ak Abdou Lahat Lay, Abdou Lahat Lay. Beneen bi si topp di Ndeye Mané Diop, Ndeye Mané Diop, sa courrier AdSense ñëw na. Edouard Diaban, Edouard Diaban, Edouard Diaban, je crois dafa mel ni répétition la wala am na bu ñëwoon bu xaw ah peut-être wóoru ma, noonu na ko quoi. Edouard Diaban, sa courrier AdSense ñëw na. Massamba Diop, Massamba Diop, sa courrier AdSense ñëw na. Gora Samb, Gora Samb, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Mohamed Fadilou Bari, Mohamed Fadilou Bari, sa courrier AdSense ñëw na. Augustine Maam Waly Ndour, Augustine Maam wala Augustin, astafurlah, Augustin la sax waaw, Augustin Maam Waly Ndour, Augustin Maam Waly Ndour, sa courrier AdSense ñëw na. Yaakaar naa Makhtar Diop bi lañ commencé woon, kon mat na. Voilà, loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw nañ fi. Seeni borom bu ñu seetaanee vidéo bi, même bu ma leen contacté gul, mun nañ ma contacter pour récupérer ko. Voilà, après dinañ leen jéem a contacter kenn par kenn. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi. Leneen li ñu ci bëggoon doole mooy formation YouTube Elite Gold bi mi ngi en cours. Koo xam ne bëgg nga si dugg, c'est très simple, da ngay joxe 190 000, moom mooy li nga moom la si nit ñi di duggee. Démb dafa am benn jeune bu ma envoyé message bi doo yaram quoi. Daf na fekk dafa ay jamono dafa bëgg dugg ci formation bi quoi. Ma ne ko baax na. Temps yi si ginnaaw mu contacté waat ne ma am naa 100 000, léegi damaa bëgg dugg ci formation bi, mais xale na nag quoi. Ma ne ko non, formation bi moom 190 000 la. Mu ne waa baax na. Léegi kon damaa lijjanti ba sonn soog am 100 000 quoi. Léegi te 190 000 dafay difficile bu ma lijjanti ko, ku ma laaj rek du ma nangoo jox. Léegi ma ne ko waa baax na, problème ba ngay kii nàkk nàkk ko, formation baa ngi fi. Mu demaat une semaine, mu envoyé ma benn message, naa leen ko dugalal ngeen seetaan ko. Mu envoyé ma message bi nii, vidéo bi quoi, mbot ne ma ne mu ne ma nii nga ma def quoi. Voilà, mu daw yaram nag quoi. Mu ne ma nii nga ma def parce que mbonaat bi ama mbonaat yi bu ndaw yi bu ñu génnee ci seen kii, bu ñu leen xam nga mbonaat yi bu ñuy nen, dañuy dem ci place bi gas ba mu xóot, nen fa quoi, suul ko. Su nen bi matee day toj. Mbonaat yu ndaw yi bu ñu génnee rek automatiquement dañuy jubali géej gi. Léegi nag mbonaat bu ndaw bi dafay ñëw ba waaye dugg ci géej gi rek, vague bi arrière, muy dawaat di si topp. Moom mu ne noonu laa ko def quoi, daa dajale ba am 100 000, mu ñëw ma ne ko 190 000, mu daw yaram ba dee quoi. Waaw, macha Allah. Mais nag formation bi 190 000 mooy li nga xamante ni ku ci bëgg a dugg moom ngay joxe, parce que bëggoon nañ koo yokk sax dëgg Yàlla, mais après dañoo gis ni bu ñu ko yokkee xëy na dina am ñu bëri yoo xam ne xëy na mun nañ ci bénéficier wu, profiter ci pour mën a jàng YouTube bu baax a baax de manière professionnelle, mën a nekk ay youtubeur, mën di gagner, comprendre que di ci am xaalis, te ñooñu après mun nañ leen xañ seen chance quoi. Loolu moo tax finalement ñu ne nañ ko bàyyi noonu rek, voilà, 190 000 yi ñu bañ ko yokk. Voilà, léegi ñu defal nag waa formation bi avantage muy beneen formation bu ñu def rek dinañ ko vidéo yi dinañ ko def mu disponible ci Telegram pour membres yi mën ko suivre. Maanaam formation YouTube Elite, formation Facebook bi dugalal naa ko waa YouTube Business Elite Gold. Formation IA bi nga xamante ni commencé nañ ko, dafa amoon pause rek parce que dafa am ay affaires yu ñu nekkoon, mënuñu ko woon boole def formation bi. Dinañ bu luñ ci defar rek dañ koy dugal foofu tamit ñu mën ko suivre. Formation Filmora bi même chose, luñ ci defar dañ koy dugal, ñoom ñu mën ko suivre. Kon ñoom formation yëpp maanaam incha Allah dañ ci muy ñeneen ñetti formation. Boo déggee ci YouTube Elite Gold bi, mun naa ni quatre formation yu bokkul ngay am ci prix wu benn formation. Formation Elite Gold kese ngay fay, mais am na yeneen ñetti formation yoo xam ne benn bu si nekk 25 000 boo la ci dugal, muy boo ko dajalee muy 75 000, comprendre, ñu defal la ko bonus ci formation YouTube Elite Gold. Voilà, kon loolu xam ngeen ni du lu ndaw. Voilà, bu ñu ko mënoon a formation bi yëpp, bu ñu ko mënoon a sax di def 10 000 francs ñu def ko, mais yaa xayta bu ñu ko defoon 10 000 francs tamit, maanaam junniy nit mun nañ si dugg, ñun duñ ko mën a gérer boobaa, te genn wàll gi yëpp duñ ko jël au sérieux dëggantaan, parce que lenn lu nekk rek am na noo koy joxee nit ñi, yow yaay favoriser li tax nit ñi duñ ko defee diñ ko war a defee. Voilà, parce que nit ñi tam lépp loo xam dañ koo sonne mën nañ koo jël au sérieux, mais luñ sonnewul, voilà, duñ ci am soxla. Ñun ay doomu aadama lañ, doomu aadama yi noonu la ñuy fonctionner malheureusement. Te tam dañoo jël suñu temps bu baree bari, temps boobu ñuy jël di defal ay vidéo formation, defal ay enregistrement, defar ay montage, dañoo waroon a defar ay vidéo di dugal YouTube, di monter suñu chaîne yi monétiser. Loolu dañ koo bàyyi. Comme bu ñu ko bàyyi ñëw di def ay formation nag, formation yi il faut tam ñu gagné ci loo xam day remplacer li ñu war a mën a am fee, sinon duñ ko mën def. Sinon ñu dem rek concentré wu suñuy chaîne, defal vidéo di dugal, pare ci. Voilà, mais comme dañoo bàyyi, dañuy bàyyi liggéey boobu def ay formation. Formation yi tamit il faut moom contrepartie, sinon rek duñ ko mën def. Loolu ñu xamee ko noonu. Voilà, kon ñu ngi leen di ku si bëgg a dugg nag, lien baa ngi suuf vidéo bi, lien paiement Wave bi ngay dëgg rek, Wave Business, fay ko directement dugg si biir. Voilà, bu dee tam courrier AdSense yi da nga bëgg a xam nu muy demee, toujours da nga may envoyé message WhatsApp. Bu ko defee dans la envoyé lien vidéo courrier AdSense yi, da nga xam li ngay remplir Pour mën a récupérer sa courrier AdSense. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon duñ def lu leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.